Dal li rek jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Opération de sécurisation bu am solo bi am diggante 13 jàpp 14 ci weer décembre atum 2025 lañ koy ibbee ci njiital nag Direction de la sécurité publique ak police nationale. Nag ñoom ñu lëkkaloo nag ngir gën a aar askan wi ci mbirum kaaraange. Tax daal gën gaa gàtt rek 372 daan nañ leen interpellé ci guddi googee ne am ci nag daal 152 yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp daal nag ci mbirum vérification d'identité la leen daal di jàppee. Lim bi ki des nag gën gaa gàtt rek am ci nag 49 nit yu nga xamante ni daal mbirum mandi ak nag yoroon la nga xamante ni dañ koy tere, loolee la yéen daal di nag toppee. Am ci nag beneen lim bu des bu nga xamante ni daal nekkoon nag ngir itam nag waxtaan ay ñaawteef, tax sa daal ñoom ñëpp interpellé leen nag itam nag déglu leen ci itam nag guddi googee ne nga xamante ni moo di guddi 13 jàpp 14 ci weer décembre atum 2025. Loolu lépp nag li ko war a rek mooy gën a aar askan wi nag ci nag ay ñaawteef yu nga xamante ni yenn saa yi dañ koy nemmeeku fii ci biir réew mi. Mbokk yi, la xew ca dénni Biram Ndaw lañ ciy toftale nag wax daal ci nag mbirum benn xale bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu nag itam nag Aliou Sow, moom nag jàpp itam sàmmkat bu nga xamante ni daal neneen saa yi nag dafa daal di faat doomu njaatigeem bi nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu Mamadou Ndiaye. Moom nag Aliou Sow ba tey rek kenn teg ko bët depuis bi nga xamante ni jéeye bi daal nay am. Neen daal nag moom mi nga xamante ni mooy Aliou Sow daal woy juru xale bii daal di génn àdduna nag moo ko juróon nag ngir sax mu koy sàmmal lii di juram. Ñoom ñaar nag gannaaw ab jàppante bu nga xamante ni moom moo amoon seen digga daal, tax sa Aliou Sow nag itam daal di nag jël paaka nag jam ko ki nga xamante ni moom Mamadou Ndiaye, mu jaaree fa daal di faatu. Moom nag boobee lañ ko noppee gis, ndax sax neen daal nag salaire bi nga xamante ni dañ ko doon daggal sa ay waajuram ñoo ko doon jot. Waaye daal moom Aliou Sow neen daal depuis bi nga xamante ni nag jéey boobee am na ba de daal kenn gisu ko, ndax sax fa nga xamante ni fa lañ yaakaaroon fa nekk mu daal jëf daal ñëw fa kenn gisu ko. Mu nekk daal nag ab njàkkare ak tiis bu nga xamante ni jamono bii askan wa dëkk ci diwaan Déni Biram Ndaw ñu ngi koy dund nag ci seen doom boobee nga xam ne nag dañ ko daal di faat. Ñoom daal liñ jàpp rek moom nag lu ñàkk fayda moom moo ko boole woon ak nga xamante ni nag moom di xale boobee ne ba mu fa jaay nag daal di koy faat. Mbokk yi, commissariat urbain bu Mbacké nag daal di jàpp daal juróom ci ay sàcc yu nga xamante ni daal neen sax ñoo ngi daal guddi 11 jàpp 12 ci weeru décembre atum 2025 la ñu booloon itam nag daal di attaqué wu ci boutique bi nga xamante ni kii di wéki turu MC Fall moom moo ko daal di moom toll ci 25 at, moom itam daal nag neen sax daal cong googee ñu ko songoon moo tax mu nag daal di dem porte benn fële nga xamante ni moom moo di ca commissariat bu Mbacké. Moom nag gannaaw sax plainte boobee nag nga xamante ni daal na koy def la neen daal dañoo jël ci moom la nga xamante ni moo di ay ordinateur portable ak ay téléphone yu nga xamante ni nag moom mi moom moo ko daal di moomoon ak xaalis boo xam ne nag toll nag sax 20,000 suñ koppar. Gannaaw loolu lépp nag nga xamante ni wax na ko ñu alkaati daal ibbi ci ab l'enquête, tax sax am na ñu nga xamante ni nag jàpp nañ leen kenn ñoom ci turu Aba di ab soudeur métallique, am na nag keneen ko nga xamante ni moo turu F Niass di ab tailleur à cassé, itam nag di ab tatoueur, ak tamit PB Fall. Ñoom ñëpp daal nag lëkkaloo woon nag ngir amal la nga xamante ni moom moo di ñaawteef yooyee ne ñoom ñëpp nag gannaaw sax biñ leen dégloo ca commissariat ba daal nañu avoué ni que cambriolage boobee ne ñoom ñoo ko daal di amal. Luñ ci mën a jàpp ne daal nag neen sax gannaaw bu ñu amalee ab perquisition foofee ne nga xamante ni nag moom moo di seen bërëb dajukaay daal fekk nañ ñoom ay jaas ak ay paaka yu nga xamante ni ñoom ñoo ko yoroon ak benn arme bu nga xamante ni daal neen saa 48 munitions moo ci nekk. Loolu nag daal di firnde ni que nag ñoom gang boobee leen rek moo nekkoon seen liggéey moo di amal ay ñaawteef ca diwaanu Mbàkke ak li ko wër. Gannaaw sax ba nga xamante ni enquête nañ leen, jébbal nañ leen moom procureur de la République. Mbokk yi, Division nationale de lutte contre le trafic de migrants et les pratiques assimilées itam nag di waa DNLT daal nañuy teg loxo nag ab gaal gu nga xamante ni daal neneen sax yéene moo doonoon dem foofee ne ci diwaan Espagne nag, waaye gaal googee ne ca Ndar la daal di teeree. Ci seen biir nag am ci daal 61 yu nga xamante ni ay sénégalais lañu, waaye itam nag 55 nag nekk ay góor, ñeenti nekk ay jigéen, itam nag ñaar ñi nekk ay mineur, 39 ci ay gambien. Ci seen biir nag 20 góor ak 10 jigéen ak ñeent ak juróomi mineur, 124 ci ay guinéen yu nga xamante ni daal 60 yëpp nee nañ saa ay góor lañu, 48 di ay jigéen ak itam nag 16 ci ay mineur, ñeent malien yu nga xamante ni nag ñaari góor, ñaari jigéen ak ñett ghanéen, ñeenti ivoirien ak ñetti Sierra Leone. Ñoom ñëpp itam nag boole woon nag ngir dem fële nga xamante ni moom moo di te diwaanu Espagne. Am ci nag juróom-ñeent nit yu nga xamante ni sax jamono bii yóbbu nañ leen ci l'hôpital ngir saytu seen wér gu yaram. Gaal gi rek neen daal mi ngi déparé woon foofee ne ci diwaanu Gambie, ca dëkk bu ñu naan gi nag itam nag guddip 5 fan jàpp 6 fan ci weer décembre atum 2025 bu ñu nekk. Luñ ci mën a jàpp itam daal nag neen sax ab panne technique moo tax leen daal gaal gi nag daal di teeree foofee ne nga xamante ni fa lañ ko daal di fekk. Luñ ci mën a daal nag jamono bi daal mbëkk mi nag bëri na lool ci askanu Sénégal ak itam nag dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di wër. Mbokk yi, Tension baa ngi monté ca ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa ànd gësëm, nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa SATSUS. Ñoom nag daan nañu yëglu daal ab benn grève bu nga xamante ni ñaari loxo yu nga xamante ni daal toogaanu banque sa loxo la, diggante nag 23 yëpp 24 ci weer décembre atum 2025 bi ñu jëm. Ñoom nag bokk na ca la nga xamante ni nag ñoo ngi koy revendiquer rek moo di daal seen itam nag ay statut yu nga xamante ni nag daal daanaka dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax, waaye nag itam daal condition yu méttee métti yu nga xamante ni daal yenn saa yi dañ koy dund nag ca la nga xamante ni moom moo di seen liggéey yooyee tax daal ñu ngi xaarandi bu baax a baax nag nguur Sénégal gën leen gestu ci métti yu nga xamante ni ñu ngi koy dund seen biir xol. Mbokk yi, armée sénégalaise nag daal na nag démantelé ab benn bërëb bu nga xamante ni daal foofee ne diwaanu Segato nekk ci diwaanu Saraya nag itam nag lañ ko daal di démantelé nag ñeel daal ab benn site bu nga xamante ni site illégal la. Loolu nag mi nga am saa guddip 13 ci weer décembre atum 2025. Jamono bii sax may wax ak yéen nag jàpp nañu nag 10 nit yu nga xamante ni daal ñoom ñoo nekkoon ca bërëb boobee ne, waaye nag fekk ñoom daal ay jumtukaay yu bëree bëri, bokk na ci 24 ci ay groupe électrogène nag, ñeent ci ay moto pompe yu nga xamante ni daal loolu lépp ñoom ñoo ko doon ngànnaayoo ngir amal la nga xamante ni moom moo di exploitation yooyee ne. Mbokk yi, ñu doon wax daal ci bërëb bu nga xamante ni nag dañoo jot ni nga nag kii di Madiambal Diagne di ab taskatu xabaar moom moo ko daal di moom démb daal ay itam nag machine yu nga xamante ni la ñu gis nag ñu daal di toj kër googee ne nga xamante ni daal neeneen sax moom Madiambal Diagne moo ko moom. Ndaxte coowal kër googee sax ci xibaar yi ñu jot daal neen demoon na ba àgg ci kanamu yoon nag diggante moom ak benn soxna su nga xamante ni daal moom moo daal di moom bërëb boobee ne ay terrain yuñ jaawale woon mu ñëw tabax fa nag. Loolu lépp daal nee nañ sax foofee ne la coow la daal di jóge, waaye li mën jàpp daal nag moom mi nga xamante ni moo tabaxoon kër googee daal tey jii nag daal nañ koy daaneel nag fas yéene delloo borom kër gi terrain boobee ne nga xamante ni moom la yóbboon ci kanamu yoon. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuñu ñëw ak yéen faram fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey soxna si ñu leen bëgg a tegal daanaka rek wujjëm ak doomu wujjëm ci xibaar yi jot moo ko dóor ba tànk bi damm, mu jëlee ci ay gaañu gaañu. Mu nekk lu doy waar nag lu nga xamante ni mbokk yi mi ngi xewee ci diwaanu Kees kaay benn dëkk ñaari gaar. Waaye nag mbokk yi, bala ñu leen ko tegal, bàyyi loo leen xel bu baax a baax daara ji nga xamante ni mbokk yi élèves ya fay jàngee daanaka bu ñu moytu dañ leen génnee fa ñu nekk, ndax au moins am nañ seen terrain waaye amuñu nag fa ñu nekk ndax tabax bi. Loolu daal moo waral itam nag ñu doon sàkku jamono bii nag ñuy wax ak yéen am nañu gum 2 tonnes ciment. Mbokk yi, mën ngeen wëri di barkeelu ci 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi, 77 618 62 08 mooy Orange Money. Bu ko defee nag mbokk yi ñu am au moins 10 tonnes ciment yu nga xamante nag au moins dina itam nag mën a samp dara ba ñoom xale yi ñu mën a am fu ñu fanaan ak fu ñu jàng, ndax bëri bëri na ñoom ñu nga.
Sama jëkkër dafa yore tool di ko bay. Su bayee nag xëy na njaay ma dudul demee noonu. Mu wax ma, ma ne ko bayal, soo bayee lu ñor ci tool bi naa ko buddi si. Mun ma xaman ko waaw. Nawet bi mu defar persil ak salade, ma di ko buddi ji, di dagg naanaa, di dagg naanaa, di dagg salade. Ma di ko def ba démb sama wujj fekk ma tool ni ma: waaye yow ku la daggaloo persil bi? Man ko ah, man de sama jëkkër ma ko daggaloo Moussa. Ma xaman ko waaw. Mun ma ah taxaw ba saa mun ma waa bàyyil. Man ko pour lan? Mun ma bàyyil ndax Moussa dafa am lu ñu waxante woon. Man kaa mun waaw. Yow la yab, yow man mii nga yab, waaye Moussa moom yëbu ma. Man kaa mun waaw. Man ko loolu de man sama yoon nekku ci loolu. Daal di bàyyi woo téléphone Moussa, ne ko Moussa, mu ne xaman ko nday de nee na naa bàyyi dagg bi. Mun ma waa bàyyil ma ñëw. Diggante bi may bàyyee ci la moom profito xam ne Moussa mi ngi ñëw, mu wut aw yetam ni ma ko dër dóor. Bi may bi tarñi ko rek doom yi ñëw, kenn ko nekk ak saw yet. Doom ji góor ji moom ma njëkk a dóor fii yet. Sama tànk bi dam xamatu ba nu may def. Doom jigéen ji foog ma aw yet dóor ma ko fii, jàpp sama ginnaaw gi dóor ko ba muy bëgg a dee, mënuma dara.
Léegi da ngay dëgër nga wax ndax àdduna yëpp ñu ngi lay déglu ak di la seetaan. Da ngay déglu tuuti rek. Sa wujj bi moom yéen a bokk génn kër gu ngeen dëkk wala lan?
Déedéet, moom ma nga dëkk Tiwaawoon kër Penda Yére. Man maa ngi dëkk fii kër Seyib. Man dama fay dem wuti bagage. Depuis ba moom bañ ma mayee sama borom kër ba tey musuma dugg ca kër ga. Ndax saa ma sama borom kër waxee ñëwal, ma ne ko déedéet, ndax problème laa lay bañal.
Musuma laa bëggal problème, ndax moom moo njëkk na denc ba ñu am doom bu jigéen, ñu tàggali ko, ñu demaat ba heure bii nii mu ñëw jëlaat ma soxna. Waaye lépp damaa xamoon jikko, moo tax ma ne ko saa bu ma nee ñëwal kër ga, ma ne ko mukk, ndax bëggaluma la problème, ndax man bëgguma problème, man du ma dox ci problème, jàmm rek moo ma tax a jóg. Mu ne xamal ko waaw, sama jëkkër na moom amul benn problème, wax dëgg Yàlla, su ma waxee sama diggante Yàlla, benn problème am ko, ni mu toll noonu la toll. Waaye moom ci boppam moo am problème, moo tax saa moo waxee ma ne ko man du ma ñëw parce que bëggaluma la benn problème.
Ginnaaw bi ngeen tàggoo ci la takk kooku sa wujju woowu.
Waaw, ginnaaw bi ñu tàggoo ci la takk kooku.
Après mu jëlaat la.
Après mu jëlaat ma soxna.
Léegi moom kër ga fu mu ne, Tiwaawan wala fii la kër gi ne?
Kër Pendi Yéri la ne, kër Pendi Yéri. Waaw, fa la ne. Moom fii dafiy ñëw rek. May su amee bagage foofu, tool bi mi ngi ci diggante Nja ak Pire, foofu la tool bi ne. Man su amee bagage damay woo téléphone, ma dem wut bagage ñëw indi, waaw, jaay versé ko. Loolu rek laa seq na moom. Moom nag wax dëgg Yàlla amul benn problème, waaw.
Léegi ñu ngi ñëw, sa jëkkër moo la woo ni la kaay nga dagg bagage yi.
Man moo ma woo ni ma kaay nga dagg bagage yi, waaw.
Léegi nga dem, sa wujj fekk la ca tool ba ak njabootam, sot sotoo la, dóor la.
Wallaay, moo ñoo ma fekk ca tool ba ak njabootam, sot sotoo ma, dóor ma. Te man bi muy ñëw ci tool bi, pour man tànki jaamu rek lay dox, xamu ni woon xeex moo ko tax a jóg. Waaw, tànki jaamu rek laa yaakaaroon lay dox, xamu ni woon xeex moo ko tax a jóg. Ndax bi mu ñëwee toog na ci palaan gi sax ba daggal ma tuuti, daal ni ma nii la ñuy daggi persil bi. Ma ne ko waaw, noonu lañ koy daggi kay, waaye yow mii de yaa ngi jaawale. Mu ne xaman ko waaw, ndax boo daggee xol bi yëpp lan moo jeebiwaat? Ni ko kaay nii nii la ñuy dagge. Mu ma xaman ko waaw. Ku man lépp jàmm la, ndekete yow moom histoire moo ko tax a jóg. Xamu ni woon sax man histoire a ko tax a jóg, ndax ni mu ñëwee ci tool yi, waaw.
Léegi biñ la dóoree ba nga daanu foofu, dañ laa dem bala fa?
De ba dañ may dóor, di ma dóor, di ma dóor ba ci yàgg, sama jëkkër jógee sànce ñëw. Bi mu jógee sànce ñëw, ci la ko doom ju góor ji ni ko yaay dawal, sam papa ñëw na te ma ngay indaale ëllëram. Ci lañ ñoom ñett ci lañ dawee wàcc fa seeni dàll, ñu daw wàcc fa seeni dàll. Man ci laa tëdd noonu, Moussa fax sama suuf si daal di leen di topp ñoom, topp na leen moom ak ëllëram, waaye jotu leen.
Léegi lan moo la yëkkatee ca tool ya?
Moom moo dem wuti taxi, moo dem wuti oto, ñëw yeb ma ci yóbbu ma hôpital, moom sama jëkkër, waaw.
Léegi an sa wujj wi moom ak njabootam gi la dóor?
Ña nga ci seen dëkk, fañ dëkk ñoom, kër Pende Yeri fa lañ ne.
Léegi sa jëkkër ban taxawaay la ci am, lan la ci wax?
Ah, ba ma nee ko Moussa, mu ne ma xaman ko xam nga ne damay bind plainte, daf ma ne defal lu la neex ndax dafa réew, loolu la ma wax. Waaw, moom loolu la ma wax ci hôpital ba, defal lu la neex ndax dafa réew, waaw.
Est-ce que jàppoo ne Moussa moom ci jëm boppam sax moo leen war a yóbbu ci yoon?
Ah, moo leen war a yóbbu ci yoon, waaye comme ñun ñëpp ay doomu ndey lañu, ndax man ak Moussa ki may sëyal ak sama wujju yooyu yëpp ñun ay doomu ndey lañu, ndax suñu maam yi ñoo bokk benn ndey. Waaw, xëy na moom du man loolu, waaye man mii mën ndey mbili ji, man maa leen di yóbbu ci yoon, waaw.
Léegi ndax lii day de histoire bu yàgg ci famille bi, wala la fiir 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 la, wala ak wujje la, wala lan la? Te yow jàppoon tamit dañoo bëggoon a jël sa bakkan, ndax at yi ngam ñu topp la ak yat di la dóor ak yaram bi ni mu mel ak damm-damm yi, ndax dañ laa bëggoon a faagaagal ca saasa?
Wallaay dañ maa bëgg na faagaagal, ndax li tax man damaa bëgg na faagaagal, bu mu dóoree dóora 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 dóor ba doyal, doom ji ci boppam moo ko ni gaawal balaa sama papa ñëw. Mun ko xamoon ko waaw, daa mel ni ki may seen sama papa la. Waaye bu fekkoon Moussa dafa yéex a ñëw, man am néew la fay fekk, du fa fekk nit. Waaw, am néew la fay fekk, waaye du fa fekk nit, ndax booba man sonn naa, am ñett tiim la, xam nga ne booba sonn nga. Sama kanam gi fi mu nekk nii tey jii la rees nii, waaye démb soo ko xoolee sama kanam gi xool sax mënuma ko, waaw.
Ndax dóor na la yat ci bopp?
Yet ci bopp mi ngi nii, mi ngi nii, fii lañ ma dóor, mi ngi nii. Wii dafa fanaane métti, sama ginnaaw gi yëpp fu yet jekk rek teg nañ ko fa.
Léegi bi nga ñëwee ba sa njaboot yëg ko, sa njaboot moom nun def, ndax riiru ñu dem di wuti foofu moom déet?
Déedéet, ndax yoon a fi ne. Bu ñu riiree wuti foofu comme ça dañ ñoo tooñ, ñu wëlbati ko tooñar bi, moo tax kon yoon a fi ne, comme yoon a fi nekk nag. Ah, seen xol nag neexul, tàng na trop, ndax famille bi ñëpp ñëw, waaye nag yoon a fi ne, na yoon def liggéeyam rek, waaw.
Léegi loo bëgg ci mbir mi ak mbir mi foo foog ni mën na faa mujjee, ndax sa wujj bi, ndax seenub sëy na neexati yow moom ak sa borom kër?
Ah, fu mu yem rek neex, Fu mu yem neex, ndax man fi nekk nii ba ñu ma ci dara. Kii li muy jaay dinaa ko jënd, ndax man sequma moom lenn, sequma ko moom lu dul jàmm ak salaam. Man jàmm rek laa ko yéene, jàmm rek. Ba sama jëkkër sax bu ñëwee dama naan ko man de su ma sañoon dañuy ànd doon benn, ndax wujj moom mu ne xaama ne ko jàmm rek moo ca war a dox. Ma sañoon dañuy ànd doon benn, waaw. Toujours loolu laay saxal ci noppam. Moom nag sama jëkkër moom amul benn problème, moom wax dëgg Yàlla amul benn problème, waaw. Jabar ji daal am problème, waaye du moom.
Tool bi kan moo ko moom?
Sama jëkkër moo ko moom, waaw. Waaye nee na moom tool bi moom moo ko moom ak i doomam. Man seddu xëccoo ma alal de, ndax man benn doom bu jigéen laa fa am, waaye xëccoo ma alal, ndax nit ki bala ngaa xëccoo alal day génn àdduna. Waaye ku ne du ñu doon di dund nga naan tool bi sama maa ko moom, maak samay doom, loolu ñàkk ma xel la.
Ndax lu jiitu li mës na laa tëkku ni la bàyyil tool bi wala déet?
Musuma tëkku ni ma bàyyil tool bi. Démb la ma soog a wax ni ma tool bi di nga ko baax, ndax sama tool la maak samay doom. Démb bi ma dóoree ba pare dani ma tool bi di nga ko baax, ndax sama tool la maak sama doom, boo ko bàyyiwul dinaa la rey. Man ko amun ma waaw.
Waaw, ñu ngi lay masaw yaay ba.
Waaw kay. Ah, man kay li may jeexale mooy leen lu yoon laaj rek dinaa ko def, ndax man sequma moom benn problème. Kon lu yoon laaj naa ko def, ndax fi ne yàqal na ma sama liggéey, xawma nu may def, te man damaa yore ay doom ci kër gi, yàqal na ma sama liggéey, waaw. Fat Diouf.
Ah, mbokk yi, mu ngi noonu. Man nag xaw ma lu ko fi jar. Nit ñi nag léegi moom, wax dëgg fa Yàlla moom, néeg nañu façon néeg boo xamante ni daal li Yàlla xam doy na. Waaye Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla may ñu xol bu rafet rek, loolu moo jar ñaan. Macha Allah, mbokk yi, xam naa nag bala ñoo ñëw ak yéen rek ci seen motivation du jour nag, mbokk yi, ni ñu koy defee saa su nekk, ñëwaat ak yéen rek ci suñu daara ji nga xamante ni macha Allah, mbokk yi, mbir mi nag bëgg nañ mu avancé, ndax am nañu comme 2 tonnes ciment. Amaana sax yow mi may déglu, Yàlla mën na la itam nag wërsëgal nga am njëgu tonne ciment nga jënd ko. Bu la neexee sax dañuy jox directement rek localisation fa nga xamante ni fa nga koy yóbbu ngir jox ko sëriñu daara bi nag ñu barkeele ko ci daara gi. Ndax daal suñu objectif nag moo di, mbokk yi, fii ak février xale yi am fu ñu dëkk, ndax xam naa ni lu ko mooy dinañ leen génnee, te bu waaxoon mbokk yi fi ñuy fanaan daal moo di ci mbedd mi. Te nag balaa loolu di ñëw nag, mbokk yi, incha Allah daal bëgg nañu képp kenn ci yéen jàpp ci numéro bi mooy 75 525 52 16. Boobu mooy Wave bi. Orange Money bi nag mooy 77 618 62 08, mooy Orange Money bi. Mbokk yi nag, seen motivation du jour tey niñ koy defee bis bu nekk nag, ànd ak yéen ci ay itam nag yenn ci ay jàngat wala yenn ci ay kàddu yoo nga xamante ni dañ koy jëlee ci ay borom xam-xam. Waaye nag mbokk yi, tey fi ñu ñëw ak yéen nag moom moo di benn baat bu gàtt, mu di benn waaye dafa ni: "L'échec est normal, tomber et se relever est normal, le regard extérieur est normal, critique est normal, la peur d'échouer est normale. Vous attendrez longtemps votre grandeur et changement dans une autre forme et vous serez un échec. Tous ces facteurs signent que vous êtes en train de faire des pas vers la grandeur et changement ultime. Considère tout ce qui est négativement dans ton quotidien étant un processus vers ton changement et ta grandeur." Mbokk yi, nit ki mën na xëy échec, nit ki mën na xëy dugg ci dara mu échec, waaye boobaa na jàpp nag loolu lu normal la. Mën nga am sa benn activité buy doon dox lool, mu di commerce ak yooyu, nga jékki-jékki daanu, mel ni rek sama business parfum ndeysaan. Da ngay xam ni lii c'est normal. Waaye tamit ni la nit ñi di xoolee naan xool ko moom kat mi ngi jéem, Dakar lay jaay, ay pousse-pousse la yor, voiture la yor, loolu lépp bul faale nit ñi. Yow jéemal jëm kanam, ndax yaa ngi la nga war a nekk. Yow sàccoo, yow fenoo, ndax yaa ngi ci la lay itam nag tuurloo sa ñaq ngir ëllëg ci biir ku leen jox ma nga jox ko. Waaye tamit mbokk yi, la peur d'échouer est normale. Nit ki yenn saa yi nga ragale échouer, loolu nag jom moo koy def. Waaye ci yooyu yëpp nag mbokk yi, xam nga nan nga koy jàppee, ay mbir la yoo xamante ni Dafa war a am quotidiennement ci sa dund, ndax mook dund gi ñoo bokk. Nit ki kenn maanaam fii kenn xëyul am, mais jàppal ni ala kulli alin li may def kat échec mën na ci am, mën naa cee jaaree itam nag yëkkati ko ba ma yaakaar pare na ma daanu. Mais yooyu yëpp bu ñëwee, mbokk yi, na nga jàpp ni ak lu mën ci am quotidiennement dafa war a ñëw. Mais lenn rek moo koy motali, moo di fulla ak fit ak jom. Gis nga toll nañ jamono boo xam te ni, mbokk yi, fulla rek moo lay dimbali, jom rek moo lay dimbali, fit rek moo lay dimbali. Yaakaaral ni rek Yàllaa fi nekk, te Yàlla muy jox Jean mooy jox Paul, Yàlla muy jox Masamba mooy jox Mademba. Kon naa jug takk sama ndigg liggéey. Li bon kay moo di nga tëdd bëgg lu yomb di xaar, mel ni sama cousin Ama Thiam. Xam nga moom ndeysaan bu xëyee daal na am palaatu ceebam bu ne dun lekk pare raay kollam. Ku mel ni Ama Thiam bëri na fi. Waaye nag mbokk yi, nañu xam ni kat Yàlla jaam bu amul volonté Yàlla daf lay gedd. Seeni Cheikh daan na ko wax, Yàlla bëgg naa dimbali ki tëdd, waaye ki toog la xamul nu mu koy def. Yàlla bëgg naa dimbali ki toog, mais ki taxaw la xamul nu mu koy def. Yàlla bëgg naa dimbali ki taxaw, mais kii dox la xamul ni mu koy def. Mbokk yi, kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, am jom, am fit, am courage. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla def jàmm. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen motivation du jour. Fu waaye nekk rek ci biir réew mi, ziar nañu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Xaaj Mamour Mbaye, di ko nuyu bu baax, macha Allah. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, di xalifa bu Thierno Aboudia, di ko ziar bu baax, macha Allah. Moom itam nuyu tamit bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam, suñu njaay bopp Ali Thiam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora bi, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di sama jaamu bopp nag, di sama première jaam, di présidente des jaam tukulóor de la diaspora, maa ngi koy nuyu bu wér moom itam. Soxna maam Jaara Njoon, sama jaam, moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Jaata Clarisse, sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Aji ñaa, sama xuloowaale bopp, nga xam ne nag moom lim ma yàq moom, xam naa ne bis dina ñëw ma teg ko ñëpp déglu ko, xam ne nag moo may tooñ. Ceene Seydou Nourou Kane, moom itam di ko Yàlla baaxal, di dimbali nit ñi nag ci itam yenn feebar yoo xam ne lu mel ni ay korte ak yooyu, ma ngi ci diwaanu Ouest Foire. Ku ko soxla rek, incha Allah, mbokk yi, ngeen compté ñu boole ak moom, ndax bëri na ay doomu aadama yi nga xam te ne jamono bi mu ngi leen dimbali. Saltige Mbay Joon, sama xarit, moom gëj naa ko dégg, waaye macha Allah maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax, macha Allah, xaaj Moussa Diop, sama yaay boobu nag, Adja yaa Fatou Mbay, di yaayu ñëpp soppee Thierno Aboubacar Anne, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Njabootu Adja Wari Fofana, soxna Aminata Dieng, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xaaj Moussa Dia Kidira, maa ngi lay ziar. Diaw Barcelona, moom itam maa ngi koy nuyu. Ibrahima Mbodj, maa ngi koy ziar, moom itam maa ngi koy nuyu. Ak daal mbokk yi, ku lim doo juum danga dul motal. Maa ngi leen ziar bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, yàlla na Yàlla may ñu xol bu rafet, yàlla na Yàlla may ñu poos bu diis, yàlla na Yàlla defal ñu sutura. Mbokk yi, yàlla na Yàlla may ñu xol bu rafet, yàlla na Yàlla may ñu poos bu diis, yàlla na Yàlla defal ñu sutura. Kon nag mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.